Amaan nañu mbégte ak kontaante taxaw fii nga xam si ni moom moo di arène nationale, di leen présenté nag combat boo xam si ni combat la ci biir combat yi, ñaari jinne, ñaari ndaanan. Sama ndeyjoor fii Jamso numéro 2, waaye sama càmmoñ Assurance bu Kër Mbay Fall. Ah, ku wax nag Kër Mbay Fall xam na ñoom ay champion, ay ndaanaan, waaye nag ki mu dajal ah muy Jamso, ndaanaan la, jinne la. Jamso, ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu ku si ne sa tur ak sa sant, di nuyu assistance bu taxaw fii yëpp, di leen jaajëf.
Ok, di leen jaajëfal.
Waaw.
Sa adversaire doo ko nuyu? Assurance.
Non, maa ngi nuyu assurance, sama adversaire, waaw.
Assurance, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ci jàmm baax a baax.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, bëggee ñëpp, di bëggee sama anniversaire, di ko ñaanal jàmm ak salaam ba bés ba incha Allah.
Nuyu waa Kër Mbaye Fall.
Waa Kër Mbaye Fall uma seen fay, ñooñu moom lépp ñoom la. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax ci seen mobilisation bi ñuy def.
Ok, lan moo la booleeg Jamso bi nga xam si nii ku jël avance am tey, suba ginnaaw suba nga delloo ko? Lan moo la booleeg moom?
Jamso moo jël sama avance ndax dafa am ku dawoon mu ñëw jël si ko, kon lu amuma lu ma ko wax.
Ah ok.
Dama koy ñaanal rek.
Mais moom Parce que moom it kam jëloon kooka dafa daw, moo tax mu ñëw jël la.
ndax mbër la. Ok, man ki ma jëloon moo daw, moom itam doo dafa doon mbër rek moo tax mu nangu loolu quoi.
Léegi kon su ma la déggee, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéet la.
Waaw.
Te bu doon boole de.
Waaw, noonu la fa demee nag.
Est-ce que xam nga ko moom?
Non, xam naa ko bu baax a baax.
Xam nga ko bu baax wala xamul làmb?
Xam naa ko bu baax a baax.
Noo ko xamee?
Non, li muy bere moo neex. Waaw.
Day xeex de. Bëre bi ci la, mais day
Déggoo li ma la wax de. Man xeexkat tiitalu ma.
Aca Jamso, ma nuyuwaat la, bàyyi la nga nuyoo jàmm gën si Kambaaw tali Maam Jaara.
Waaw, noonu la, maa ngi nuyu waa jàmm gën, di nuyu sama équipe bés ba sow, di jaale waale Pape Paate, raqam bi génnaat na, suñ borom yërëm ko, xaare ko àjjana, di ñaanal sama doom day Tonnerre, yàlla na ko suñ borom yërëm, xaare ko àjjana yu kawe si barke Seydina Muhammad. Sama adversaire assurance nag, comme li may wax laay wax, li ma waxoon sama adversaire yi rek, làmb ñu boole te incha Allah li luy neex si biir géew bi man maa koy def, bu soobee Yàlla naa ko jàpp, naa ko daan.
Mais Jamso, man li ma jaaxal mooy yow, xam nga mbëri des fois dañu moytu, mais lan moo tax yow doo moytu?
Waaw, mais mbër mu ndaw jarul muy moytu. Buñ tollee fi ñu war a moytoo rek nañ moytu, mais moment bii nii rungum daje la ñuy def rek. Lu la Yàlla may nga xam ne loolu la.
Dégg nga li mu wax, nee na adversaire bi ko jëloon dafa delloo avance bi, yow nga ñëw dëggal sa bopp jël ko.
Non, adversaire bi jël, adversaire boobu la, bii Jamso la, bi bokkul ak boobu noonu. Bi moom incha Allah liy neex moo koy def si géew bi, si kàttanu Yàlla maay bëre, maay daan.
Laaj naa ko, mu ne xam na la bu baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom mën na ma xam, ndax boo tapé si YouTube bi da ngay gis samay combat, mais man mënu ma gis ay combat am. Benn combat am laa seetaan te mooy loolu noonu.
Combat bi nga seetaan, combat bi nga seetaan, noo gisee, noo ko gisee?
Waaw, combat bi ma seetaan dal xel la. Waaw.
Daanaan la de.
Non, moom champion la, Kër Mbaye Fall ku fa ne champion la, mais dama koy xamal ne dinaa ko daan. Ibo bu Kër Mbaye Fall na taxaw xaar. Bu ma génnee si moom, si moom laay.
Duggee si assurance, génn goo ci naan Ibo bu Kër Mbaye
Moo la kii faxas joxos lay doon.
Da nga dagg assurance kon ci moom.
Billaay dama koy woy.
Ci moom ngay daggee assurance.
Bu baax. Kii du dërëm.
Assurance kii fi ne nii moom bëriwut ak yow de fi ne, parce que nee na moom day dagg assurance jàll ci Ibo. Fi ne waxut say wax de, waxu Ibo lay wax de.
Ay waxam lay wax, mais du am buntu. Assurance mayewul dara, lu muy maye dara dara, ñaanut, saraxewut. Nee na mooy bëre.
Waaw.
Bés bu ne bëret.
Waaw.
Dañuy daje. Combat bi sama combat la, maa ko gën a soxla combat bi fuuf.
Ok Jamso, jege si ne, jege si tuuti, jege si tuuti. Ok.
Ba sëñ Baabu da ngay xalaat.
Li ma lay wax nii di caaxaan.
Wallaay da ngay xalaat.
Combat bi da nga yaakaar ne sa combat la, mais man maa ko moom.
Assurance, wallahi luy neex si géew bi maa koy def.
Billaahi bu la neexee.
Tolal nu la neex boo ñëwee,
ma xooluma ay tollu nu la neex ak nii la ne.
Moo la jàppee lu ma la neex laa lay
Mais lu la neex nañ teg five five, bu la neexee ñu bërëm lu la neex.
Mais dama ne la, wallahi azim, billahi luy neex si géew bi man maa koy def.
Doo ko def dara.
Assurance da ngay xaar.
Billaahi doo def dara.
Wallahi da ngay xaar.
Bés ba bu jotee di nga xam ne ki nga dajeen mbër la.
Assurance, billahi boo taxee ma dóor la nga daanu.
Doo bëre.
Yow da ngaa neex.
Li ma la
Ñaata combat nga def, Jamso?
Man cinq combat laa def, bi mooy sama sixième combat, benn défaite laa am.
Ñaata combat nga def yow?
Man maa ngi am trois combats, benn défaite.
Benn défaite, deux victoires, benn défaite.
Waaw.
Ah, lamb la.
Kii day wax rek.
Li ma la wax, man aw ma benn booy mooy moytu premier combat sax, mbër bu am premier combat bu ma ko joxee ma bëri. Fi ma bi ma demee ba egg fu ma war a moytoo mbër, incha Allah dinaa moytu ay mbër, mais lii moom du làmb bi may moytu.
Foofu tekkil sangem, bul moytu benn mbër.
Moo déggoo li ma la Bay moytu mbër du moment bi ma toll nii.
Li ma lay wax du caaxaan.
Loolu mooy loolu avancé wu ma. Damay xool ñi may yóbbu si kanam ma bëre ak ñoom, mais moment bi ma toll nii faxas joxos laay bëre ak yow. Lu ma waay yow nga naan may
Bés ba le 8 incha Allahu rabi dinaa teg lu métti.
Assurance luy neex si biir géew bi wallaahi Jamso moo koy def.
Jamso du
Te man déglu naa nag nga ne ma xaw ma benn kele laa am wala benn nii laay def benn lii, yow yaay xool li ma am.
Dëggoo ma de.
Man yow li nga xool li nga mën li nga mënee si géew man lijjantiwu ma ko sax.
Li ngay dox doo dox keroog.
Benn kele bi.
Benn kele boobu Arbitre philippe nga daw jël.
Tëj nga kele.
Boo nga tëj ko.
Assurance, man du ma mbëru benn kele. Ñi ko waxoon sama lamb bi passé, bañ taxawee damaa xeex ak ñoom sax, dama leen a dóor gañe leen. Man du ma mbëru benn kele, dama lay xamal lu mel ni midi luy neex si géew man maa koy def.
Na nga yëkkati loxo xool. Man maa lay duma ba nga wóor nga woo say mbokk.
Assurance, man doo ma conseil li may bëre si biir géew. Li ma neex laay bëre si biir géew. Man amul benn sama ménageur si boppam du ne ma bëral lii. Man maay xool lu dal sama xel ma bëre ko. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, liy neex si biir géew man maa koy def, te dinaa la jàpp, dinaa la daan.
Assurance, kii da ngay xeex moom wala nooy def, da ngay bëre ak moom?
Non, kii li mu indi dama ko cay fekk ba mu doy sik.
Ah, kon moom mooy indi, kon moom mooy indi.
Comme nee na day de moom mooy li neex ci kay bi moo koy indi.
Waaw.
Bu bés baa na def dara ma xool.
Kon da ngay taxaw yow déglu ko, loolu nga bëgg a def.
Waaw, dinaa ko déglu ba xam ndax dina
Jamso, kon kii bés baa loo bëgg a def ak moom, xeex ak moom, duma ko?
Kii la, wallaahi liy neex si géew bi man maa koy def. Nee na benn kele laa am, taxawal nga xool, di nga gis yeneen kele bu bokkul ak benn kele boobu noonu. Beneen kele bu bokkul ak kele boobu nga yaakaar ne seetaan na si YouTube bi samay combat yomb na de. Ay da nga naan damay ñëw.
Assurance, yéen yaa ko dàq bëre.
Nii làmb ji jeex.
Kii maa ko dàq bëre fuuf.
Yaa ko dàq bëre.
Fuuf.
Yaa dàq xeex.
Fuuf.
Assurance, ban mbër nga fi dóor mu gaañu? Ban mbër nga fi dóor mu gaañu laa la?
Soxlawuma door nit mu gaañu.
Kon munoo xeex, munoo bëre. Assurance, li nga bëre fii baaxul, dara baaxu si.
Waaw, ak soo Voilà, bëre boobu moo ko dugal ci man.
Liy neex si biir géew bi man maa koy def. Déggoo li ma la.
Mais bu fekk combat boobu nag moo la nar a trompé, incha Allahu rabbi.
Daa jàpp ne combat bi nga jógee moo tax mu Ok.
Assurance, lamb bi nga bëre nii, wallaahi bàyyiwuma ko sax xel. Man li may indi si biir géew bi man loolu moo ma ñor, mais pas yow li ngay indi.
Li de yàggutul moom fi mu ne.
Déedéet, jarul wax.
Mais mobilisation nag lu am solo ci lamb, te xam nga lamb ji mobilisation da ci am solo.
Loolu moom ku ñu xam-xam nga ni assurance.
Ah, Ibo de bëgg dem ñëwee fii Kër Mbaye Fall kenn du.
Kër Mbaye Fall yëpp ñoonu lay demee. Seen doom bu jógee ñëppay jóg ànd ak moom. Loolu moom tiituñu loolu.
Mais kii nu mu la ñemee nii? Assurance, kii nan la ñemee nii, lan la?
Non, kii day wax rek. Xam nga si ñaari moom lu la neex mën nga ko wax, mais digg géew ba man ak moom ñoo fay des.
Jamso, Kër Mbaye Fall nag ku ne xam ci wàllu mobilisation moom daanaan lañ ci wax dëgg Yàlla, muy Laay Brisli, muy Ibo, muy ñooñu. Mais jàmm ngeen ci Kamba ko wax Bosco Sow xam ne ay mobilisation moom macha Allah ñoom it. Foo toll ci côté mobilisation?
Waaw, côté boobu ñun dañ siy sant Yàlla, ndax ñooy woo waa Malika, di woo waa Buun, di woo waa Diamaguène bi nga xam ne fa laa juddoo, di leen wax ñu ñëw dooleel ñu si làmb ji. Te incha Allah gars yi dinañ génn, dinañ ñëw, dinañ bëre, dinañ daan, incha Allah bu soobee Yàlla.
Ku wax làmb wax sponsor. Ouzin Production tey bu ma nee def li muy def nii, am projet nu mu tudd 300 lutteurs, donc sponsor yi koy jàppale ku si mel ni Tampico ak yeneen sponsor ñu koy jàppale, looy wax si sponsor yi?
Waaw, dañ leen di ñaanal jàmm rek, suñu borom dooli leen ba ñu mën a ñëw jàppale Ouzin, Ouzin di gën a am ay làmb yu muy tëgg, Yàlla dooli sutura, dooli xéwal yi si kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ko.
Looy wax ci sponsor bi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam rek, li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko Yàlla def.
Yaa ngi naan Tampico?
Waaw, maa ngi naan Tampico.
Tampico nag mooy jàppale làmb ji nag. Kon yéen mbër yéen ñëpp ak seen fan club bi ngeen war di naan Tampico.
Non, dañ koy naan bu baax.
Non, Man sax Tampico man fi ne su ma ndékkee Tampico, su ma reeree Tampico, su ma añee Tampico.
Voilà, ci lay ñun ñii ci la ñuy dund, ci lay rek lépp noonu lay demee.
Waaw. Ngay lekk naanoo Tampico, ay ndox bu sedd ngay naan sa biir bii nii nga naan ay Tampico. Léegi nag bu ko defee nag maa ngi woo waa, waaw, di woo waa sama waa garage Zangba bi may liggéeyee, waa malien yëpp maa ngi leen di woo. Jabel Gueye maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Ibrahima maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Ah, ay ñoom Ibou Ñaa, ñoom ñëpp jaaji, ah moo 200 maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Samba Gueye, Gora, yéen ñëpp maa leen di woo ngeen ñëw jàpp si combat bi. Waaw, gars yëpp maa leen di woo nag, ku si déggul sa tur nag xamal ne waaw noonu la demee. Buñ toogee plateau yéen ñëpp di ngeen ko dégg incha Allah.
Kon yaa toog plateau le 8.
Moo loolu day dafa leer.
Ok, saa moom gis nga dafa teel a gàttal. Teel a gàttal
Moom day wax, mais wallaay li muy wax nii di caaxaan.
Ok, wooteel léegi.
Man maa ngi woo waa Kër Mbaye Fall yëpp.
La woote.
Maa ngi woo Kër Mbaye Fall, Kër Mbaye Fall lépp laay woo. Bàyyiwuma kenn.
Kër Mbaye Fall ëppale wu ma fa dara, man sama mag fa lay sëy, samay jarbaat ñoom ñëpp.
Ba léegi waxuma say wax de.
Dama lay dama lay xamal benn Man maa koy def, kii du woote, du def dara.
Bàyyi ko mu woote, bàyyi ko mu woote. Bàyyi ko mu woote, waaw, bàyyi ko mu woote.
Wa jëlal wax ji.
Léegi woote, waaw, léegi woote.
Waaw, jël jëlal.
Man bàyyi ma féetewoo wax ji, yow bu si géew lu fay neex man maa koy def incha Allah.
Léegi woote, non, woote léegi woote.
Man maa ngi woo waa Kër Mbaye Fall yëpp, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Awma seen fay, mais suuru bés ba nañu ñëw mobiliser seen mobilisation, topp seen mbër ñëw mu daan li muy daan, ñu si feetewu seen victoire incha Allahu rabbi, waaw.
Jërëjëf. Ah, mi ngi noonu, combat bi combat ci biir combat yi, diggante ki nga xam ne moom mooy assurance bu Kër Mbaye Fall ak Jamso numéro 2. Ah, mu nekk combat boo xam ne si ni combat jënd la, ñaari ndaanaan. Donc matu Tekma TV, Ndereb Info ak ki nga xam ne moom mooy bii Pro, macha Allah. Dig daje ba le 8 incha Allah. Joxante leen loxo.